Asalaamaaleykum gars yi baax yi, ziar nañ leen de. Naka coono yi? Bàyyi yéen a ngi am jàmm rek, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, ñu wax tuuti rek ci président Sonko. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Waaw, di ko dénk muñ rek. Waaw, muñ rek, ndax yoon bu mu jël du yoon bu yomb. Waaw, yoon bu xaw a dëgër la, yoon bu xaw a metti la. Waaw, il faut muñ rek moo lay mën a dimbali pour nga mën a àgg fa nga jëm. Waaw, ndax yoon boo xamante ne saa yi ay naaféq ak ay nit ñu bon rek ñoo nekk sa kanam. Waaw, lépp lu ñuy xëy ak lu ñuy gontu mooy li la yàqal, mooy lu yàq sa yoon, mooy lu dëngal say mbir. Waaye bu fekkee Yàlla wàkkilu nga ci moom rek te Yàlla ànd ak yow rek, incha Allah di nga àgg. Waaw, di wax nag nit ñi wax naan Sonko dafa daw, Sonko dafa nangam, Sonko dafa nangam. Daw ci ngóora la bokk, daw ci ngóora la bokk. Ndax bu leeree ni fii boo fi taxawee sa bakkan xaj na fi, na nga daw protéger sa bakkan, protéger sa bakkan. Te man, pour man, ñi daw mooy nguur gee daw. Waaw, ndax boo leen seetloo bañ ko arrêté moo Barthélémy Dias, ba candidat Yewwi Askan bi dajaloo joxe benn ordre, amul 5 minutes ñu libéré leen, parce que ñoon xam nañ nit ñi gunge Barthélémy Dias, nit ñi duñu génn. Waaw, parce que loolu jarul sax nit ñëpp di génn, nañ ko gunge mu dem tribunal. Xam nga loolu nit ñi duñu génn te jouru liggéey la. Mais Sonko moom, bis boo leen ko moytuwul, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci nguur gi ak ñi ànd ak yéen, man lim leen di conseillé, di leen ko digal, mooy ngeen moytu Sonko, ngeen bàyyi ko ci jàmmam, ngeen bàyyi ko ci jàmmam. Ndax sinon dëkk bi dina yëngu, te ñun soxlawuñu dëkk bi yëngu, ndax dëkk bi difficulté yi dafa bari, coono yi dafa bari. Nit ñi lu ñu tal mooy fu bu ñu xëyee, fu ñu demee uti wërsëg ak tourner delluwaat seen njaboot ci jàmm. Mais nit ñi taluñu xëy war a liggéeyi, dëkk bi yëngu, kenn dootul dem, kenn dootul dikk. Loolu yéen ñi nekk ci nguur gi war ngeen ko moytu, war ngeen def li nga xamante ne nit ñi dañuy nekk ci jàmm. Waaw, bu fekkee woo ngeen nit, li ngeen génne yépp ci ay gendarmerie, ci ay policier ak ay matériel ak yu kenn xamul, boo leen ko encadré waroon, Barthélémy Dias dana dem jaar fu ko neex te problème du am ba dellu si, te kenn du am benn jafe-jafe. Maanaam dëkk bi fitna yi fi am, il faut ngeen tamit jéem a dimbali nit ñi, ngeen invité ko. Te loolu kenn mënu ko invité, comme Sonko lu mu wax, kenn mënu éviter fitna yooyu ku dul nguur gi seen bopp. Waaw, ndax Sonko dafa am yoon bu mu jëm te mënoo leen ko baare, te bu neexee Yàlla dana fa àgg. Kon ñu ngi félicité président Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, di ko feddali suñu kóllëre, di xam ni tànk mi ngi ci yoon bi mu nekk nii. Ñun suñuy carte, ndax ñun bokkuñu ci parti politique guñu, mais am nañ yaakaar ci Yàlla ne Ousmane Sonko mii de amaana mooy yoon bi nga xamante ne suñ ko jàppee Sénégal dana tegu ci yoon. Yaakaar nag lañ ci am, ndax Yàlla moo xam lu nëbb, mais lañu gis dal na xel, moo tax ñu ànd ak Sonko. Te ku ànd ak Sonko de, jàpp nañ ni incha Allah doo ko rëccu. Wasalaam.